Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Sëñ Bay, ñu leen di ndokkeel bu baax a baax, di leen ziar. Laaj bi mbokk mi laaj ñëw sax ci tukki, waaye dafa nekk lu urgent, moo tax faaw ñu àddu ci jëm ci, ndax ku ne xam na ni mel ni moom bu amee dañ ci àddu di wax suñu xalaat, di ci wax lim ci diine jàngal tamit ak njàngalem sëriñ bi radiyallahu anhu wa nafaana barakaatihi fayda ridwaanihi. Mu mel ni coow li àddu démb ci assemblée bi jëm ci wàllu Touba, ci wàllu sécurité bi ak yu mel noonu. Dinaa ci wax ci ñaari côté. Benn bi mooy fàttaliwaat nit ñi ñu xam Touba mooy lan ci wàllu administration. Touba du am réew, du ab dëkk, waaye ak kër la. Loolu su ma waxee mooy titre foncier la boo xam te ni Serigne Touba moo ko moomal boppam ginnaaw ba mu ko sancee, dem fu kenn musta dëkk, fu kenn musta moom, mu dem sanc fa, dëkk fa, yoon may ko, jox ko ay këyit yi wane nii Serigne Touba moo ko moom. Mu ne ci aw turam xam képp ku dëkk Touba, këyitu kër woo am dañ la koy jox rek muy permis d'occupation, waaye këyit yu mag woo moom Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moo ca nekk te moo ko moom. Moo tax nag nguur bi fi ñu ko yow rek dafa nangul loolu Serigne Touba, rawat na ba nga xamante ni Cheikh Abdoulaye Wahab radiyallahu anhu nafaana bi barakaati fayda ridwaanihi yeesaloon na dëkk bi ci tere yoo xamante ni lislaam daf koo xaraamal. Waaye ku ne xam na ni lislaam am na yum xaraamal yu bari, aada it am na yum tere yu bari yoo xam te ni ku am kersa mbaa nga am diine danga koy daw. Waaye bu fekkoon ci loi rek la aju, ci loi bi ñu doxal ci réew mi, doo ko ragal, doo ko bàyyi, doo ko moytu. Misaal ma ciy joxe rek, lu mel ni tux cigarette, réew mi araamalu ko. Lu mel ni naan sàngara, réew mi araamalu ko. Lu mel ni jaay sa bopp bu fekkee am nga autorisation, réew mi araamalu ko. Jigéen feeñal awraam, lislaam tere ko, waaye suñu réew araamalu ko ci ay luwaam. Góor feeñal awraam, sol ab kilot ci misaal, wala mu sol lu ko neex, wala mu def nangam karawam, ku ne xam na ni réew mi terewu ko, araamalu ko. Waaye nag kenn ku nekk yor sa kër nag, su la neexee nga ni sama kër gii kat dama fiy tere cagatu, dama fiy tere xasaa, te mooy wat benn xaaju bopp bàyyi beneen ba, comme ni ko Yonent bi tere ci xadiis Ibn Omar. Dama fiy tere naan sàngara, dama fiy tere tux cigarette, dama fiy tere, dama fiy tere, dama fiy tere. Te loolu ku ne am na droit tere ko ba biir kër. Ma jàpp ne ginnaaw Touba kër Serigne Touba la, te sëñ bi sax radiyallahu anhu wa nafaana barakaati wa fayda ridwaanihi ci am mbindam buy wax Touba du wax ni sama dëkk, waaye sama kër lay wax, daari daari lay wax, sama kër. Moom daa jàpp ne Touba ak këram la. Kon Touba kër la goo xam te ni jamono ji ñu toll ni Cheikh Mouhamadul Mountakha moo ko moom, yàlla na yàgg lool te sa wér ci moomeel gi mu ko moom, moo ko moom. Waaye it ba mu demee bay tere yi nga xam te ni moom Sëñ Tuubaa tere woon, te njaboot Sëñ Tuubaa gi yëpp dañ ko tere, te Sëñ Tuubaa tere woon ko, def benn constitution boo xam te ni ci Matlabul Fawzayni wax ni mu bëgg Tuubaa mel ko ak ni mu bëgg mu ñu dundee ko. Loola ba Sëñ Abdou Lahad ñëwee di ko yeesal, dafa terewaat tere yooya ci biir dëkk bi, waaye état accompagné woon ko ci loolu, àndoon ci ak moom ba suñu jëmmi tey jii. Kon kuy wax ci lu mel noonu di wax naan Touba insécurité wala Touba ko sëñ rek nangam naan, da nga xamul li xew. Waaye boo xamee li xew da nga xam ni Touba kenn gën leen respecté yoon, kenn gën leen tegu ci aw yoon. Police am na fi, gendarmerie am na fi, bal sax gendarmerie am nañ fi escadron, te loolu dafa am ala talabi ahli Touba, ci sàkkub kilifay Touba yi.
Bal sax pàkk biñ nekkee sëriñ bi moo ko jël jox leen ko ñu féete fa, nekk fa ngir yor sécurité Touba, ngir aar Touba ci ak yàqute, aar Touba ci nga xam te ne nii dañ koy tere. Bal ñu accepté leen yi nga xam te ne Touba bëggul muy am ci ab dëkkam, état accepté ko Touba ñu nga fay tere. Tey buñ jàppoon koy jox cigarette wala kuy naan sàngara, amul benn loi ci constitution Sénégal boo xam te ne nii day teg kooku ab daan. Waaye nag ci lislaam ak ci doxalin Touba am nañ ay daan yu ñu koy teg. Daan yooyu nag faw sëriñ bi mooy jël ñu mu wóolu ñoo xam te ni xam nañ diine, xam nañ nañuy taxawee ci aaday Touba, teg leen seen loxo, te mooy njaboot Cheikh Ibrahima Fall. Ñu taxaw ca taxawaay bu rafet. Mbir moo gis nag dana am ñoo xam te ne dañuy wax ne ci lañ bokk te bokkuñ, dañuy saboote wala ngir ñàkk xam. Waaye njaboot Cheikh Ibrahima Fall bi nga xam te ni sëriñ bi teg na leen seen loxo moom, jàpp naa ne xam nañ dëgg-dëgg lan mooy waromay Touba, xam nañ dëgg-dëgg tamit nañuy taxawee ci loolee. Kon yaakaar naa dëkk bu gën a organisé Touba ci wàllu doxalin ak ci wàllu aada ak ci culture, gis naa ni amut. Ndax boo dee ci wàllu njàng, teg nañ ko ci ay loxo yu wóor, bu dee ci sécurité teg nañ ko ci ay loxo yu wóor, bu dee ci aada ak cosaan teg nañ ko ci ay loxo yu wóor, ak leneen lu mu mën a doon ak foo mën a jël ak foo mën a xool, da nga gis ni ci ay loxo yu wóor lañ ko teg. Kon sëriñ bi moom dëkk bi tudde ko Touba, teg ay luwaam ci biir dëkk bi, wax ni lii laa bëgg dëkk bi doxe ko, lii laa bëgg suñu borom musal ñu ci dëkk bi. Loolu moom damaa jàpp ni ku koy jéem a wax mbaa nga koy jéem am loo koy wax, dangaa xamut lan mooy maanaam salaaxiyatu dawla, lan la état man ak lu mënut. Buñ bëggee jàmm nag, bëgg a doxal am réew, yaakaar naa doxal ko ci anam bi nga xam ne ñëpp noonu lañ koy doxale, yaakaar naa mooy gën a yell, mooy gën a yomb te mooy ëpp jàmm ci jéem a dugg ci wàllu civil bi, faj civil wala civil nangam civil wala yu mel noonu. Loolu erreur lay doon su boobaa. Touba Baye Fall yi ñu koy seen loxo, xëy na ñëpp am na loi yi dañuy ànd ñu ñu accompagner ci lu bëree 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 bëri. Kon jàppee ni ay civil lañ yoo xam te ni dañuy jéem a taxaw ngir gàllankoor yeneen civil wala yu mel noonu. Kon xam nañ li xew Touba fan yii neexut ci neexut kenn, ci ay jeunes yoo xam te ni yàq nañ seen pas-pas ba tax ñuy dem di fekk ay caaxaan naan Mbàkke lay xew ak nangam lay xewee, ak def ay terrain football yoo xam te ni ci xoromu Touba, nekkul ci xorom Touba waaye ci xuduud ya, ca limite ya, ca frontière Touba ya nekk, ngir mën faa génn di caaxaani. Loola nekkul ni yàlla ci dëkk bi. Dëkk Touba bi ku fi nekk, bu fekkee mënoo mën a ñàkk a mel na sëriñ bi wax, dangaa war a dem toxu ji, dem dëkki faneen fur Touba. Waaye Touba moom ni ko sëriñ bi bëggee ak ni mu ko taxawoo ak ni mu bëggee mu mel ko, fawul xalifa bi ci loolu lay dox. Yàlla fi Yàlla yàggal te wéral ko. Faw yi borom xam-xam yi ci loolu lay dox, faw yi Baay Faal yi koy seen loxo tamit ci loolu lañ mën a dox. Kon ku doxalin Touba yi neexut wala yéemu la wala bëggoo ko, génnal, kenn forcé wu la nga dëkk biir Touba. Comme ni nga daa sax waxoon ne al madinatu tanfi xabasaha, Touba tamit tanfi xabasaha. Dëkk la boo xam te ni ku bon mënu fee dëkk, ndax def fi lu bon dafa yombut. Dëkk boo xam boo ko dëkkee bala ngaa mën a def lu bon da ngay génn dëkk ba. Kon te yow mi féete woon jàpp ni ñu bon ci nga war a dëkk, yow yaa war a génn Touba, abal waa Touba, may leen ñu mën a def ñoom lañ bëgg a def. Lii daal laa ci bëggoon a participer ci sama première sortie incha allah ci mbir mi. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin, wa salli allahumma wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.